La ci man bàyyi lan di jaay la waa ci loo ne.
Maa ngi nii rek di la namm. Tey bu ñu gisee ni Thiatou Yoff bëree ak lañ ko doon xaaree, mel na ni ku xeeb Pape Thiam.
Waaw, ki muy bëreel avenir la. Pape Thiam ba ko yàgg a xool, bu amee ay mbokk yu bëgg làmb te nangu koo jàppale, dina am dara ci làmb, parce que booy bi mu daan ndaanaan la. Thiatou Yoff ñun ñëpp xam nañu ko ak ni muy bëree vraiment, waaye làmb moo mel nii. Xam nga jekk woon na, après mu jekkadi daanu.
Waaw, Père Bécaye, dama daan dégg mbër yi daan sàkku nga yuuxu leen sa digganteeg mbër yi.
Mbër yi samay xarit lanu, samay doom lanu, sama lépp lanu. Te bu nuy bëre man dama leen di jàppale rek. Man du ma mbër, aw ma mbokk muy bëre, wala bu ma amee mbokk muy bëre it daanaka mooy loolu. Kon xale bu ma gis ngay bëre te war a mën a am dara, ma jàpp ci nga am dara.
Buñ nee écurie Xam Sa Cosaan, Onde le Fou mais tax ñu naan Xam Sa Cosaan. Onde, yow nekk say Onde da nga ko denc doon xale yi ni nga def Ada Fass, ndax yoon la?
Non, c'est que Ada Fass sam booy la, booy baax la, booy bu yaru la, booy ma respecté la, mais da cee dalul parce que fi mu tombé la quoi. Xam nga damaa ne daa nekk ci benn lancé, man ma amoon lu ma bëgg, far ñu daje, te man damaa pare woon pour wane sam bopp, ma may ko sens. Loolu la.
Nga jógee ci Ada Fass, fan nga jëm?
Cheikhou Chérifou.
Mais Onde, say adversaire laa bëgg nga wax, ndax yàgg nga ci làmb.
Cheikhou Chérifou.
Moom rek ak kan?
Kase, soxlaatuma keneen.
Waaye Onde, am na xibaar bu ñu jëloon dégg jamono yi ci ginnaaw.
Kan?
Mère Dëgër Musóor.
Waaw, sama waajur, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin waay.
Wax naa la boo xam ne defal nañu lu ne. Gars yi nañ bàyyi dof yi ñuy ëmbal nag quoi, sonn nañ torop.
Bi làmb ji toll tey, lan nga yëg?
Bëre rek, mais daa am loo xam ne dafa am dof yi dañoo bokk ci ñun. Président Macky Sall laa waxal, président, waxuma kenn de, président Macky Sall, séeri Madame Faye Sall, moom dof jomb ko, dof jombul Madame Faye Sall. Dof yi dañoo bokk ci town bi, dañoo bokk ci ñun. Yàlla nattu la bu muy teg nit ñi. Gars yi dañ leen war a gëstu. Man du ma formé benn association, sama làmmiñ bi ma yor di wax, dinaa ci wax ba Sénégal yëpp dégg ma, parce que ñoom ay nit lañ. Yàlla mën na kaa teg ku ne, te bu nekkoon seen doom ñoom wala dara, dinañ leen jéem a gëstu. Bu ci yor sa doom mu demee noonu du la neex. Gars yi dañ leen di ëmbal, di leen def lu ne. Gars yi nañu ci dimbali quoi, ñoom ay nit lañ.
Wax nga lu am solo.
Nit ñi tamit nañ bàyyi nit ñi ñuy liggéey ñuy dof. Nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñuy liggéey.
Buñ nee Onde le Fou di kaasal fuuy, loolu yoon la.
Jaadu na, sëñ Fallou. Li ci def nag, nañ may jëlee Seexu Sérifu États-Unis rek indil ma ko fii.
Kon
Sinon danañ ko fa rey. Sama waaj nañ ko rey rek.